وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا
محمدنا المختار
في القدم.
مصطفى مجيب دعوة مملوك وراكبنا الحمار عائد ذي الأوجاع والسقم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا
محمدنا المختار
المختار في القدم.
مولى مالنا وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلى بلبيك في ترحيبه الجمال.
مولى مالكنا صليا يا إلهي واجزيا
أبدا أن محمدنا المختار
في القدم.
مولى مالنا وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجامع.
مولانا مالكنا صليا يا إلهي واجزيا أبدا
أنا محمدنا
المختار في الخير.
مولى مالنا أهداه جما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم.
مولانا مالكنا أداء جمد وبالمرضي
بشره بأصدق القول صدقا غير
متهم.
مصطفى أداء جما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم.
مالكنا جمد
وبالمرضي بشره بأصدق القول
صدقا غير متهم.
يا سيد الحاج مالنا قبل النساء صدقت أولاده خرجوا منها سوى البدر إبراهيم ذو الوزن.
الحاج مالكنا أبوذا فرقت أولاده خرجوا
منها سوى البدر إبراهيم. يا سيد الحاج مالنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القيد.
الحاج مالكنا وصليا يا إلهي
وجزيا
أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Kum na ngeen déglu tuuti ku dënnam di metti mu tefliw laram.
Waaw, salaamun aleykum, na ngeen déglu tuuti Ku dënnam di metti ma tifli loram.
Waaw, salaamun aleykum, déglu tuuti, ku dënnam di metti mu tefliw lorom.
Waaw, salaamun aleykum, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Moo na ngeen déglu tuuti, déglu tuuti, déglu tuuti.
Na ngeen Waaye na ngeen déglu tuuti, déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ma tifli loram.
Waaw, na ngeen déglu tuuti, tuuti, ku dënnam di metti mu tefliw lorom.
Mam booy, na ngeen déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Ndax dama xam li xew tey dañoo jàngatul, ma def koy wolof ngir mu saf ñi mu jëm.
Na ngeen déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Waaw, ne noon naa du man deeti nos ay wolof, walakin hada manul ñàkk am.
Moo na ngeen déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Waaw, ayaa Xaaji Abdul Aziz, am nga ndam, na yaa tax ma def way wi jar nga gi njëgam.
Na ngeen déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Waaw, la Alxaaji Aadi waxoon ci meloom ba def ko ca way we xamoo nak mu jëm.
Waaji na ngeen déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Xam nga kile wuutu Mawdo kuréelay solom, dangay laaj sëriñ di ndax moo ko xam.
Moo na ngeen déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Waaji kile wuutu baayam te wuutuy magam, ku nango ko bañ Abdu raw nay kemam.
Baayu Usmaan, na ngeen déglu tuuti, na ngeen déglu tuuti, ku dënnam di metti ma tifli loram.
Waaw, Sëriñ Abdu saw tur dafay mel ni lem, sa jëmmi du sàppe danga am xorom.
Waaw, Sëriñ Abdu Saw tur dafay mel ni lem si, sa jëmmi ji du sàppe danga am xorom.
Abdu ku jëm jëm ca Yàlla nga def an, kii du doxu di si booru du jaayit ngorom.
Waaw, Sëriñ Abdu Saw tur dafay mel ni lem, sa jëmmi ji du sàppe danga am xorom.
Abdu danga fab cofeelu ku yonen far ko naan ba mandi ca leeram ya dootoo gëlëm.
Waaw, bu cofeeluk yonen far ko naan ba bandi ci leeram ya dootoo gëlëm.
Waaw, na ngeen xam ni Abdoy sewetaas fi nun Sénégalu haakum wurus wuy ngalam.
Fab cofeeluk yonen far ko naan ba mandi ci leeram ya dootoo gëlëm.
Waaw, yëngal xam ni Mam Abdu ne gon tonta yow Sénégalu cantam du weesu atam.
Baayu Usmaan, danga fabu cofeeluk yonen war ko naan ba mandi ca leeram ya dootoo gëlëm.
Waaw, Sëriñ Abdu yow si dogon konta yow Sénégal dafay fuuti ñaawal daram.
Saa fab cofeelu yonen far ko naan ba mandi ca leeram ya dootoo gëlëm.
Abdu ku am lii nga am mbaa mu xam lii nga xam, du man lii nga man ndax du doon
Baayu Usmaan, ku am lii nga am mbaa mu xam lii nga xam si, du man lii nga mën ndax du doon ku mayam.
Mam Abdu yaa matta yaa jara damoo, dama réere woon mbir ci yow maa la xam.
Bilaay Maam Abdu yaa mat te yaa jara dabo, Dama réeroon mbir ci yow maa la gëm.
Yaa jara damoo, yaa jara damoo, dama réere woon mbir ci yow maa la xam.
Yaa jara damoo, yaa jara damoo, dama réeroon mbir ci yow maa la gëm.